Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dossier wu mbirum borom ñaari tur yi lañ koy dooree, ñeel daal mbokk yi 6 ci borom ñaari tur yu nga xamante ni daal dolleeku nañu itam nag ci liste borom ñaari tur te sax ñu lëkkaloo ak nga xamante ni moo di woykat bi di Djiby Dramé. Ñoom ñëpp nag démb ci aljuma ji yemoo woon ak 24 ci weeru avril atum 2026, jébbal nañ leen juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ñoom ñëpp saa nag mbokk yi daanañ leen placé sous mandat dépôt. Bu ñu sukkandiku nag ci xibaar daal nag bokk na nag ca la nga xamante ni dañ leen koy toppee moo daal nag mbokk yi mbirum acte contre nature, association de malfaiteurs ak tamit nag mbokk yi daal wasaare nag la nga xamante ni moom moo di jàngoro bii di VIH sida. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal nag ab jaaykatu meuble lañ njëkk a jàpp foofee ne ca diwaanu Saly, topp ci itam nag mbokk yi daal benn tailleur, ab agent de sécurité, waaye nag itam nag mbokk yi sax ab itam nag ñeneen ñu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp ñoom ñoo itam nag bokkoon ci lii di ñi ñu mujjee itam njot ni rek dañoo lëkkaloo ak borom ñaari tur yi nga xamante ni jamono bii yoon da leen daal teg loxo. Mbokk yi sax ci mbir moomu itam nag lañ des rek àddu daal ca la nga xamante ni daal ca diwaanu Kaolack la xewee itam nag ñeel daal beneen réseau itam nag bu nga xamante ni sax dafa méngoo ak itam nag ñi yëngu ci borom ñaari tur yi. Mu am ci nag mbokk yi ñaar ci ay mineur, benn vigile nag itam mbokk yi bu nga xamante ni sax nag dafa daal di daw. Lépp nag mbokk yi itam daal nag neen daal nag bisoobu 21 ci weeru avril atum 2026 itam nag ñeel daal nag mbirum sàkku itam nag benn xale bu nga xamante ne nag amul sax lu dul daal 13. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ak itam nag keneen ku nga xamante ni daal nag toll na ci 18. Neen daal nag bis boobu sax nag ka nga xamante ni moom moo di EM Thiam nag moom sax moo ñëw foofee ne ca kanamu section de recherche nag bu légion bu gendarmerie bu Kaolack nag ngir porte plainte daal ci itam nag ka nga xamante ni moo di M Gaye, di ab élève en classe de cinquième, di itam nag doomu daal benn délégué de quartier bu nga xamante ni nag moo nekk foofee ne ca diwaanu Kaolack. Moom daal nag neen saa itam nag dañ ko fekk daal nag ci ab néeg daal mu simmeeku na ko ndeyam juróom itam nag bëgg saa itam nag sàkku nag ka nga xamante ni moom moo di élève bi toll ci 13. Loolu sax daal moo war nag tantay xale bu góor bi di ki turu Es Thiam nag moom sax moom moo daal dégg nag ab biriwu ventilateur nag dugg sax daal fekk nag la nga xamante ni moom moo di mbir mu doy waar woowee ne noo ne saa itam nag la daal di nag wuyoo. Waaye itam nag ka nga xamante ni sax moo di M Gay daal di daw itam nag bàyyi fa la nga xamante ni nag moom moo di ay dàllam. Ni ñu itam nag ibbee ab l'enquête ci dossier boobu sax nag mbokk daal moo tax daal di jàpp ka nga xamante ni moo di M Gay, daal di koy placé en garde à vue. Moom nag itam sax nag daal dinay nangu la nga xamante ni loolu lañ koy topp nag ci kanamu sax ak ka nga xamante ni nag neen saa daal ab sëram la. Waaye itam nag neen saa daal nag moom nag yàgg naa sëy ak benn vigile bu nga xamante ni mi ngi turu a sow, waaye kooku sax nag mi ngi ko xamee daal ci itam nag wetu place ba. Waaye itam nag ak ka nga xamante ni sax nag moom moo di a Njaay itam toll ci 18 daal nag ñoom ñoo lëkkaloo woon nag bokku ca la nga xamante ni moom moo di mbirum ñaawteef yooyee ne. Moom itam sax nag ne daal nag itam nag am na sax benn xale bu nga xamante ni ñu ngi koy wokki turu NW ak itam nag BN. Ñoom ñaar ñëpp nag kenn nit ñoom toll ci 12, kenn nag toll ci itam 13 daal. Ñoom ñëpp itam daal nag neen sax daal nag moom jot na itam nag yegg seen kaw. Jamono bi daal nag mbokk yi ma wax ak yéen daal nag am na sax nag benn réseau boo xam ne daal nag mbokk yi nag daal na juddu foofee ne ca diwaanu Kaolack. Tax daal nag jàpp nañu kii di M Gay ak A Ndiaye tollu ci itam nag 16. Ñoom ñëpp daal nag yóbbu nañ leen sax nag démb ci aljuma ji ca kanamu ka nga xamante ni nag moom moo di procureur Abbas Yaya Wane, di leen itam nag toppee daal la nga xamante ni nag moom moo di mbirum association de malfaiteurs ak itam nag la nga xamante ni nag moo di nag mbirum acte contre nature ak sax la nga xamante ni nag moo daal mbokk yi mise en danger de la vie d'autrui, ay itam nag tentative de viol sur la personne de SS Thiam, mineur de moins de 13 ans. Jamono bi nag mbokk yi itam daal nag dossier boobu nag doon lekku na ca la nga xamante ni nag moom daal nag mbokk yi nag ay itam sax nit yu nga xamante ni daal nag dañuy sëy seen biir sax nag bokk daal nag benn sexe. Mbokk yi ñu itam rek àdd nag ci ab démantèlement bu nga xamante ni nag mi ngi am foofee sax ca marché bu bees nag ñeel daal nag mbokk yi ay kuréelu def ko ñaaw téef yu nga xam ne sax nag mbokk yi élément wu commissariat d'arrondissement bu Thiaroye itam sax ñoom ñoo ko itam nag daal di nag démantelé ñeel daal nag ay nit yu nga xamante ni nag ñu ngi toll ci nit ñoom daal nee nañ sax ay itam nag càcc yu nga xamante ni dañ ko doon toog di ko waxtaanee, waaye tamit nag sax yor la nga xamante ni moo di ay arme blanche, ay itam nag itam sax dóor ay doomu aadama ba gaañ leen. Loolee daal moo di la nga xamante ni nag dañ leen koy toppee. Bu ñu ñëwaatee nag mbokk yi ci yaatal sax ci xibaar daal nag ci weeru février jëm mars atum 2026 daal service boobu itam daal na itam nag enregistré daal nag la nga xamante ni moo di ay série de cambriolage yu nga xamante ni nag day am foofee ne ca marché bu bees sax gën gaa gàtt rek juróom ci ay plainte rek daal na itam nag daanu foofee nag seen table ñoom ñooñee ne.
Waaye itam daal nag mbokk daal gën ngaa gàtt dinañ daal 6 millions yu tekk 160,000 ci suñu koppar. Loolu daal itam nag lañ daal di nemmee ko nag ca loo xamante ne nag jot nañ koy nag daal di jël ci ay doomu aadama. Loolu lépp daal nag mbokk yi nag dooleeku ca nag ay itam nag marchandise yoo daal nag mbokk yi sax ay tissu la ci valeur itam nag 5 millions yu teg daal nag mbokk yi. Loolu lépp daal nag nekkoon sax ay ñaawteef yu nga xamante ne nag ñoom ñu ngi ko doon amal. Gannaaw sax mbokk yi daal nag ay enquête yu yaatoo yaatu yu nga xamante ne nag ñoom itam takk der nag amal ko daal nag ci leen daal di jàpp daal benn waay boo xamante ne nag dafa yoroon sax nag ab moto Jakarta boo xamante ne nag mbokk yi sax kenn itam nag defu ci nag la nga xamante ne nag moom moo di immatriculation. Waaye itam nag yoroon sax la nga xamante ne nag moom moo di paaka. Ba niñ ko tegee loxo itam nag mu daal di dëggal daal la nga xamante ni moo di bokkam daal ci réseau boobee ne. Waaye itam sax ñu fexe nag ràññee ñaar ñu nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo woon ak moom nag ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi nag ak lu mën tam itam nag ñoom ñëpp daal jamono bi nag ñu ngi ci loxo yooyu nag di leen toppee daal nag mbokk yi def ay ñaawteef ak itam sax nag mbokk yi nag itam nag mbirum càcc yu nga xamante nag dañ ko daal di waxtaanee di xaarandi rek mbokk yi ana fan la wane di mujjee ak gëtam ci la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne mbokk yi. Ci diwaanu Louga itam nag lu doy waar daal di xew foofu nag ñeel daal mbokk yi benn maçon boo xamante ni nag ñu ngi koy wekki turu PB Fall, tollu ci 30 at, moom sax mu gën a ñàkk bakkanam gannaaw bi mu jëlee la nga xamante ni nag moo di essence sotti ko ci ba nag daal di taal ba om ci benn quartier bu siiw bu nga xamante ni nag mu ngi ci diwaanu Louga. Moom nag ay gaañu gaañu yu méttee métti sax moo taxoon nag ñu yóbbu ko ci l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Waaye nag mbokk yi daal nag benn fan dafa am nag daal di ñàkk bakkanam. Waaye itam daal nag ci enquête yu nga xamante ni nag amal na ko daal nag neen daal nag moom waa gi daal sëyam sax bi mu tasee nag yàggul sax gannaaw daal ay jafe-jafe yu méttee métti yu nga xamante ni mu ngi ko doon jànkoonte. Waaye nag mbokk yi daal itam nag ni mu jotee sax ak nga xamante ni moom moo di soxnaam ba itam may ko baat, lool nag daal di koy topp nag mbokk yi sax nag ba mu yemale fa nag la nga xamante ni moo di ay fanam. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag mbokk yi sax enquête bi mi ngi gën a xuusee ndax ngir ñu xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fada wànnent di mujj ak gëtëm. Ñu tëjee ko rek mbokk yi ak actualité Daaka Medina Gounass bi nga xamante ni jamono bi ñu ngi woy di ko amal nag mbokk yi. Mu nekk nag am na jëb diine bu am solo boo xamante ni daal nag mbokk yi ay junni junni joomu adama ñoo fa daje. Moom njiitu réew mi itam nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax itam ci tournée bi nga xam ne nag mbokk yi mu ngi doon amal daal war na yegg si itam nag mbokk yi ci bërëb bu tedd boobee itam sax ngir saafonte ak ka nga xamante ni moom moo di xalifa bu Medina Gounass di Thierno Amadou Ba. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, tey nag fait divers du jour bi ngeen andil xam naa sax dafa laal fànnub li ñuy naan def lu baax yenn saa yi leneen fekk la ca. Mu di suñu benn naataango bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Seck Ndaanaan. Moom nag am benn soxna soo xamante ni daf ko doon jàppale. Waaye daal mbir mi mbokk yi ci réseaux sociaux yi la mujj ba finalement procureur wóolu na leen ba jël na ci ay dogal. Ni mu demee xam naa léegi-léegi mbokk yi dinañ ci ñëw ak yéen. Waaye nag niñ leen ko doon waxee rek nañ leen ko doon waxaatee mbokk yi, ndax yenn saa yi xam nga nit bëgg faju lool waaye xaalis te koo faju. Loolu nag moo dal soxna si nga xamante ni fan yëpp yéen a ngi dégg histoire am. Moom tëdd ci lalu hôpital, xaalis tere koo faju. Mu nekk nag lu triste mbokk yi, boobu ba tey rek ñoo ngi dajale xaalis. Amaana bu ñu góorgóorloo léegi mbokk yi dinañ àgg 400 000 francs CFA incha allahu taala mbokk yi. Kon daal damay sàkku rek képp kenn ci yéen bu dégloo, muy 100, muy 1000 francs, muy 200, na ci def loo xamante ni daal nag mbokk yi tëjkat bu matee sëkk incha allah taala ni ñu ko daan defee, dem wàññi ba mat sëkk jox ko njabootam ngir seen yaay jooju mën a jóg ci jàmm macha allah. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mbokk yi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08 mbokk yi. Xam naa après ci jeexintal émission bi encore dina leen andilaat la nga xam te nag moo di kàddu doomam ngir itam nag ngeen déglu lan moo ko dal moom soxna si. Mbokk yi, fait divers bi ni ma leen ko waxee lenn la. Suñu naataango bii di Seck Ndaanaan dafa am benn soxna buñ naan Ramatulaay. Ñoom ñaar nag soxna si Seck doon ko jàppale ba am nag lu mu récolté woon ci xaalis pour soxna si mën a faju. Waaye nag Seck ne ko nag xaalis bi kon ko pour faju la nag moom il faut ñu ànd hôpital dem ay rendez-vous loolu lépp nag mbokk yi. Dem daal ba ñu jàppal soxna si nag ab rendez-vous, waaye daal soxna si nag ne ko léegi daal man dama am soxla, jox ma xaalis bi ma faj sama soxla. Seck ne ko ah mbir mi kat pour faju lañ ko laajoon moo tax. Waaye daal mbokk yi nag ba ay itam nag révélation yu garaaw amoon ci ba mbir mi fës ci internet bi mbokk yi. Seck Ndaanaan moom nag procureur wóolu woon na ko. Gannaaw nag bu mu ko wóoloo ñun itam mbokk yi jot nañoo waxtaan ak moom ni mu expliqué mbir mi ak la ci xew yëpp mbokk yi mu ngi noonu, dañu leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Yëpp du nuyu waa àdduna, Diaspora beeg baat fàttewuñu kenn, ku ma fàtte na ma baal. Di la nuyu, di nuyu aussi Adama yor caméra bi, di nuyu aussi Fadel Dakar Buzz, ndax actualité bi vraiment liggéey na ci lu am solo. Di nuyu mboolem koo xam internet nga ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir réew mi di ñu teewlu ak di ñu safoo an.
Voilà, nuyu itam nag Fadel bu baax baax, ndax itam nag moom itam tamit yaakaar naa liggéey na liggéey bu am solo ci actualité bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaan ak yow. Seck, mu am benn mbir boo xamante ni fan yëpp ñu ngi ko doon gis ci réseau yi, mu di benn soxna soo xamante ni Ramatulaay Ba lañ koy woowee. Ñëpp gis nañ ko mu amoon jafe-jafe ci wér-gu yaramam. Yow ki sa mbaax, ki sa xol bu rafet nag, nga jël ko fexe ba Sénégal yëpp xam ko déjà. Waaye tamit nag ñu yëkkati seen alal, ndax moom faju la bëggoon. Mu am somme bu ñu yëkkati woon nag, objectif bi moo nekkoon fexe daal ba mu daal di faju. Mais malheureusement ci dernier moment yi daal am na loo xamante ni xew na ci ba itam nag moom mu génn. Yow tamit nga génnoon leeral ba mbir mi mujj ci procureur. Avant tout, mbir mi lan moo ci beesaat?
Waaw, li ci bees tey mooy wax nga ko sa njëlbeen, mais li ci ëpp solo mooy moom pelantoon na ma, waxoon naa ko. Te vidéo bi ma def maak Fadel Dakar Buzz, maa ngi doon wax ni nañ ñu dimbali ba nga xamante si nii bu ko kilifa yi déggee suñu kàddu, nañ ñu woo ci nu mu gën a gaawee, ndax mbir mi féete côté. Xëy na appel boobu ma defoon moom la suñu borom def barke ba procureur démb ci 10 heures lan ma woo téléphone ni ma demee na nga ñëw wuy si procureur tribunal bu Thiès à 10 heures. Bi ma xëyee te nag ñëw à 10 heures, moom fekk naa ko fa moom Ramatulaay Ba. Waaye Yàlla dogal na bi ma amee appel boobu, njort naa ni moom rek laa amal jafe-jafe ci wàllu yoon, ba tax na lépp loo xam seqoon nañ ko ma waajaloon ko, muy ay papier yi nga xam ne dox na sama diggante ak moom ak xaalisam. Bi nu ñëwee nag, procureur déglu nañ ñu ñaar ñëpp, teewluñu. Genn kàddu rek la yëkkati: li ngeen war a wax, wax ngeen ko. Li ma bëgg a xam mooy xaalis bi lépp lépp ñaata la. Ma ni ko 2 205 150.
2 205 000.
150. Mu ne ma lan ngeen ci dépensé? Ma génn carnet yi, génn facture yi, calculer ko fi ñu taxaw, ni ko mu calculer ak machine am, ni ma ana restant bi? Ma ni ko restant baa ngi nii sama poche. Mu ni ma génne ko, ñu génne ko teg ko sur la table. Mu ñu Ramatulaay, lii Seck wax, noo ko gisee, noo ko déggee? Mu ni waaw, li mu wax noonu la. Procureur ni ko da ngaa waxoon jëndaloon na la ravitaillement? Mu dëggal ko. Da laa waxoon jëndal na ay ordonnance? Mu dëggal ko. Mu ni kon xaalis bi mën nañoo wax ni lii moo ci des kon. Mu ni ko waaw, bu fekkee li mu wax lépp noonu la, kon lii moo ci des. Bi ñu calculer ci 2 205 000 yi, xam nga dama waxoon 205 000 yi jëndaloon ko ravitaillement 92 000, jox ko restant xaalis ba. Mais procureur moom bi mu dikkee dafa globaliser lépp, somme bépp la globaliser, moins les frais, maanaam génn ci li nga xam moom lañ ci dépensé. Restant xaalis bi li ci des lépp lépp en grosso modo mooy 882 000 francs CFA. Ñu compter ko fi ñu toog, jox ko ko main à main ci kanamu procureur. Procureur nag daañ may conseiller, daal koy conseiller moom tamit aussi, ni ma Seck am nga plateforme, nit ñi am nañ ci yow kóolute ak yaakaar. Kon loolu day lay wan ni moom procureur mi ngi suivre li ñuy def. Li ngay def lu baax la, mais na nga ci bàyyi xel sa bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax ni nga ci mën a amee lu baax, noonu nga ci mën a amee safaan. Te conseil la boo xam ni ku ma bëgg ku nekk nag loolu nga ma mën a conseiller, ndax loolu mooy li nga xam ne moom laa war a doxee à chaque fois, ndax ñëpp bokkuñu yam. Ni ko Rama, mu ni naam, mu ni ko Yàlla dogal na lii de boo ko amee na nga ko sant Seck mi. Waaye nag comme que demee nii te déggoo ngeen, aca jug leen ngeen dem. Lii la procureur wax ak ñun. Ma ñaan ko kàddu nag, ni ko ginnaaw bi ma pelantee moom Ramatulaay ci yow, ñu woo ñu police man na fal déglu ñu, mu dem cybersécurité pelante ma fa, ñu woo ñu déglu ñu. Man damaa toogoon di xaar yoon parce que doyloo naa yoon, waaye moom defaat na fi sorte ci diggante bi, doon wax wax joo xam ñagas na, te loolu rafetul sama der.
Lan la wax?
Maanaam mooy sorte bi Rama def rek, lim doon wax moog journaliste bi di wax ci man. Man ko te loolu rafetul sama der te metti na ma. Procureur ni ko lii yaa ko def? Mu ni naam. Mu ni ma ah, ma ni ko ah, Lii de su ma ko toppee ci yoon, mënuma boo la neexee man nga ko topp ci yoon, te boo ko toppee ci yoon ni ko Rama Seck mi li wax bu dee dëgg la, boo dikkee fii di nga am jafe-jafe ak yoon. Loolu loo ci mën a jàngate?
Bu la neexoon léegi fay.
Macha Allah, su ma neexoon léegi-léegi ma dem fee bind plainte, yéegaat ak moom ci kaw, te su boobaa ak tooñal day jugg sama diggantam, parce que dafa def lu ñuy wax diffamation mook journaliste bi, génn wax ci sama der loo xam du noonu. Ndax li mu waxoon lépp, su fekkoon que ni tey jii noonu la demee, man su ma yéegee ci kaw tribunal bi du ma wàcc, parce que yoon nekk lu fi ma Samba, nekk lu fi ma Demba, yoon yoon la tudd. Moo tax an man maa ngi dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm samay ñaari waajur, rawatina sama waajur wu jigéen. Am na ci ñooñ liggéeyu ndey da ciy feeñ, te ku xool mbir mi ni mu tëdd à travers le monde entier, ñëpp àndandoo naan ma Seck jërëjëf, Seck jërëjëf, Seck jërëjëf, ba ku ma xamuloon jaara ci vidéo bi xam ma, liggéeyu ndey la. Ak tamit lépp lu may dugg ma dugge koog yéene bu rafet, xol bu rafet, xol bu laab. Ba fii may wax ak yow, xol bu laab la am ci moom, ndax su ma amuloon xol bu laab ci moom tey dinaa defante ak moom. Waaye jéggal naa ko, jéggal naa ñëpp. La ma waxoon ca vidéo moom lay waxaat fii tey. Àndaal vidéo bii tey pour wax sénégalais yi. Décharge bi moo nekk nii. Pour wax sénégalais yi li nga xam ne joxoon nan ma ko pour Ramatoulaye Ba, li ci xew ñoom ñëpp gis nañ ko. Waaye kilifa gi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp muy procureur, woo nañ ñu ñaar, laaj ma déglu ko, laaj ko déglu ma, jël alal ji nga xam si ni moom moo doxoon suñu diggante, lim ko ba mat sëkk, ñu jébbal ko ko ci loxoom, daal ne ay na yéwén, na Paate dem, na Demba dem.
Mais tey jii lii lan la mën a jàngat ci jug rek dimbali nit ku baax, ah nga bëgg tee jaamu Yàlla, bëgg koo faj, lan nga jàngat ci maanaam cas bi?
Waaw, jàngat naa ci lu yaatu an, ndax boobaak léegi ñëpp xam na ni dakkal naa lu bari lu ma doon def, waaye ci diggante bi li ma recevoir ci appel kenn xamul nu mu toll, ci ay malade, ci ay boromi soxla yoo xam ne suñ ma woowee damay am lu ma metti lool, waaye dama leen taaxaru leen ma tuuti.
Problème bii nii.
Ba fii may wax ak yow, boo demee sama kër, ñetti pousse-pousse handicapé nga fa. Ci semaine bi laa ko lijjanti, ravitaillement ñaari saaku ceeb, beurre, diwliñ, sokola war a jëm Saalum suba, ci benn maire boo xam ñeenti doomam ñoo handicapé, moo war leen a yóbbul ndimbal googu te Yàlla tax. Lii yàqul dara ci li may def, te suñu borom gëm naa ni teg na loxo ci li may def, ndax pexe dugg na ci mu mujje nii. Kon suñu borom moo ma seetaanul. Tey laay gën a taxaw def li nga xamante si ni moom la ma nit ñi xamee. Tey laay gën a taxaw dimbali nit ñi ma mën a dimbali te Yàlla rek tax. Képp koo xam nag nar ngaa jóge ci àll ba ñëw nar a dugg sama vie yàq ko, taxawal naa suñu borom suñu diggante ak yow, ndax ki may liggéeyal mat na ma kanam, mat na ma ginnaaw. Te man nag du ma doom joo xam ne si ni maanaam lu jóge ci àll ba rek ni këtëb sama kaw. Ginnaaw Yàlla ak yonente bi, samay ñaari waajur xam naa ne ay jullit pire lañu, te liggéeyal nan, liggéeyal sama waajur wu jigéen, liggéeyal na sama baay liggéey boo xam ne fu ma dem mën naa faa daago, fu ma taxaw mën naa fa wax. Ñu nag ay nit ñu sell, sama baay Seex Mbay Sekk di nit ku sell, sama yaay Ndey Ñang di nit ku sell, day werde ifadataka ilayka nuru muntanzam, day werde salaatul fatiha. Kon nag man du ma àlla fitti, du ma nit koo xam ne ku jug rek wax lu la neex, lu ñuy def lu la neex. Di wax sénégalais nañu bàyyi di gis nit kuy dem ñu bëgg koo gàllankoor, nan ko bàyyi.
Mais bi nga yëgee maanaam xëy rek gis lépp ci réseau yi, yow affaire bi amul lu mu la def?
Metti na ma, mais samay soppe la gën a metti, ndax li may recevoir ci appel ci Seck waa lii moom, Seck lii moom, li ma dépassé mooy ku déglu camp bi amaana mën ngaa déglu sama wax, waaye mën nga koo bañ a déglu, te ñëpp mën ñoo bokk gëm.
Soxna si, yéen a bokk fi ngeen dëkk?
Ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk, mi ngi dëkk Kër Issa, ma dëkk Medina Fall, mais dafaa tuxu si nag, ndax moom caali la dëkkoon. Waaye soxna si daal man amatul lu may wax ci moom. Suñ borom dogal na li doxoon sama diggante ak moom, Yàlla leeral na ko, yoon dugg na ci ko, waa séparé suñu diggante, kenn ku ne demal fii, kenn ku ne demal fii. Kon na dem, ma dem, ba Yàlla defal ñu jàmm, ku ne am jàmm.
Tey jii procureur séparé na leen itam, est-ce que kon doo fi jaare kon ci Seck, maanaam xam bu baax a baax fi nga teg sa tànk ci social yi nga xamante ni ñoo nekk sa kanam, ndax nag mbirum xaalis dafa xaw doy waar?
Ah, lii kay jàngal na ma, lii jàngal na ma, te lii suñ borom dañ ma cee dimbali, ndax imaginel bu fekkoon tey jii aw ma ay këyit yu ma ŋàbb, ay preuve yu ma ŋàbb, su ma ñëwee fii wuy si procureur, nu may justifier samay wax? Kon nag jàng naa ci ni lépp lu may defat nay leer noir sur blanc daal, ndakate mooy àdduna. Lu nit di def na koy bind, na koy garder, na koy mémoriser. Loolu daal laa xam ne.
Jox xaalis nga capturé xam ne heure
Waay yow, dama ni man ni la sa waay, man lu ma waay waxati damay bind ko denc, bind ko denc moo ma may jàmm ji tey.
Mag ñi loolu lañ daan def.
Waaw, bind ko denc rek, bind ko denc rek. Ànd di jaajëfal ñëpp nag. Tey daal dañ ni woon nañu génn pour wax ak sénégalais yi que ni Mbir mi fii la toll, àgg na fi, jeex na ci jàmm, alhamdulilahi rabil alamin. Aw ma ci jafe-jafe, amu ci jafe-jafe, ak leeral la woon, leer na nañ. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon Seck Ndaanaan itam nag leeral yenn ci ay ponk yoo xamante ni askan wi yëpp daanaka boobu ba léegi ñu ngi ko doon xaar. Waaye nag félicité bu baax a baax Fadel Dakar Buzz, ndax moom itam tax na aussi tamit keroog ci sa rencontre ak moom nag nga leeral lu bëree bëri, dem ba génnee xaalis wàññi kat ne xaalis baa ngi nii, man kat sama objectif moo nekkoon na faju. Waaye itam nag moom daal am na nu mu ko bëggee woon, mbokk yi, jox nañ ko xaalisam nag. Waaye nag Seck, est-ce que nag itam nag doo ko ñaax nag moom mu dem faju?
Déet, man ñaaxuma kenn, waxuma kenn dara. Li may magum jëmm la. Procureur dégg wala mu wax, nee na ko demal nga faju yi, demal nga faju googu kay moom. Te nag la ci lépp loo xam ay dossier médical la yu nekkoon sama loxo, jébbal nañ ko ci kanam procureur. Xam na yoonu Fann kay, yor na xaalis. Ah, te programmé woon nañu, te man bu ma hôpital Fann woowee, dinaa ko mettre en rapport ak ñoom. Dinaa leen ah mbir moomu kat, comme que Yàlla dogal na sama wàll mat na ca, numéro mu ngi nii, buñ ko woowee moom mu coordonné direct. Di jaajëfal nag samay soxna, ki ci nekk bitim réew ak ki nekk ci biir réew mi. Jaajëfal naa leen parce que seeni conseil dañul, seen mititu xol dañul, te wan nan ma ko, gis naa ko. Sama jigéen Kiya Kebe, Jooja Sila, mbooleem koo xam ne si sama jigéen nga taxaw nga taxawaay bala war, samay personnel ñëpp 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 kulluxum. Sama yaay nag mbir mi moo ko gënoon a metti, waaye dafa waat lu ma dégg, dani gannaaw maa la jur ci farta Yàlla ak sunnas Muhammad, Ramatulaay mi du am mukk ndam sa kaw. Te ñaan googu gis naa ko, dog googu gis naa ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu ñoo ko déggandoo. Waaye xam nga yenn saay li ñu naan nit di nga bëgg a dimbali nit itam nag, waaye kooku yenn saay nag intérêt lay xool, peut-être nag mën nañ ko jàppee. Waaye man des ah man sama côté, man li may wax samay naataango yi yëngu ci yooyu, man leen kat nit bu ñëwee ci yow kat ne la damaa feebar, bu loolu ma tee rek jox ko ko, waaw, jox ko ko. Bu dee da koy fajoo mu fajoo ko, bu dee itam nag nangam, waaye daal yow sa jaan wàcc na, ndax lim bëggoon defal nga ko. Waaye tamit nag képp koo xamante ni ñëw nga kat nga damaa feebar, nga la buñ la joxee na nga ko yóbbu ci faju. Moo tax saa mbokk yi yenn saay ngeen doon dégg kaaw Mamor Sarr, kaaw soxna soosu itam nag amoon goitre, ah kaaw chimère, yooyu yëpp mbokk yi seen ay borom même buñ leen jeexee kat suñu bët du ci tegg, ndax donte leen joxaas ba mat sëkk, waaye dañ fexe daal ba am suivi ba xam ne kat ñoom ñooñee ne lañ leen waxoon def nañ ko. Kon nag mi ngi noonu. Waaye nag réew mi nag yenn saay da ngay def lu baax ba itam nag leneen mu jëlee ci fekk mbokk yi, macha Allah. Waaye daal mu ngoog finalement Seck moom au moins Yàlla dimbali na ko ba lañ ko joxoon itam nag mbokk yi teg na ko ci yoon ba delloo soxna si xaalis bi. Le reste nag moo di itam nag moom itam mu dem faju det mbokk yi, comme que moom moo bëgg a jëlee bu am la nga xamante ni moom moo di amee. Ndax yenn saay sax bu ngeen gisee mbokk yenn saay nit di ma woo naa ma dama am kaa sàngam, du ma ko itam nag jël, moo di damay bëgg ëllëg ci biir lépp lu ma itam nag nit wax ma ñëw joxewaat lépp preuve. Ndax yenn saay nit wool ne la kat sama doom daa feebar, bopp bi day metti rek, dama bëgg nga dimbali ma ci nangam, man la mais ana kayit yi. Ndax itam nag ñun dañuy bëgg lépp lu ñuy def mu nekk loo xam te ni kat day leer naññ. Man boog man bañ naa ko ba kaa bu ñëw kat dama ci am lu ma leer naññ, ma soog ko song. Te itam nag maanaam bu ma ko song itam ba ma tamit mbokk yi dinañ fexe encore nit ñi seen dërëm ak seen ñaar dërëm kat xam ni kat ki ngeen ko doon yóbbante jot na ko publiquement ñu wàccoo. Waaw, bañ naa ko sax ba léegi kaa yi damay ne kat nañ ko jaar ci kilifa kër gi, ndax man bëgguma jël ay kaa ëllëg ci biir kat leneen am ci. Damay ne kat ku am kaa na nga waxtaan ak kilifa kër gi, moom itam nag bu ñëwee kat xam ni kaa bi jaadu na, mu soog ne ma kat kaa baa ngi nii. Ñun itam luñ jot par jour capture d'écran denc, bu matee kat ñu ne heure sàngam la mat, lii ak lii la ñu yóbbu ci borom wàññi ba mat sëkk, ñëpp fekkee ñu jox ko ko ñu wàccee ko moom mbokk yi. Kon Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla ñëpp wér macha Allah. Waaye tamit nag ñuy joxe itam nag Yàlla na Yàlla fay leen macha Allah. Kon daal mbokk yi fàttali leen det cas social du mois bi nga xamante ni moo di soxna si am cancer war a faju te dooleem demeewul noonu nag. Maa ngi sàkku képp ku yaan la bënloo muy 100, 200, dërëm, 2 dërëm, yéen ñëpp macha Allah mbokk yi ngeen det dimbali ko ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro bi, mooy Wave bi 77 618 72 08 mbokk yi mooy Orange Money bi. Dama leen di bàyyi rek ngeen teewlu kàddu yi mbokk yi.
Mbokk yi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul La gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen. Amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, lu ci waay def rek Yàlla na Yàlla fay la. Numéro téléphone mooy ñu joxe léegi-léegi rek: 75 525 52 16, 77 618 62 0. Mbokk yi, xam naa nag tey suñu motivation du jour leen la mbokk yi. Dafa am góor gu baax bu ñu naan Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mbokk yi, mu yëkkati ab kàddu gu am solo goo xamante ni mbokk yi dañ koy jàngat ci démb gi ñu gis benn mbër bu génn di ñaawlu ak a nakkarlu ay kàddu yoo xamante ni dañ ko teg ci dara mbokk yi, ba sax loolu moo tax tey jii moom mënta génn sax si gi xool kenn, muy ay nakkar yoo xamante ni daf ko dal mbokk yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan bu kenn wax ni kat man diw musuma faat ni tànk yomal xiyaam jotul mbokk yi, ndaxte yenn saa yi di nga yëkkati kàddu jëmale ko ci doomu aadama mbokk yi, loolu tuuse ko lool, dem ba jural ko feebar ba finalement mbokk yi daal day finir par kat feebar boobu sax mën na ko yóbbu bàmmeel. Ñaata góor lañu xëy tuumaal leen luñ deful? Ñaata góor lañu leen jàpp di leen xas di leen laayibal mbokk yi? Ñaata góor lañu jàpp mbokk yi di leen yàq keteme te ñoo xamante ni yëguñu tiniñu, di leen tuumaa ret tuumaa ret tuumaa ret. Te nag yenn saay nit ki nag mbokk yi boo ko tuumaalee loo xam ne def ko nag ala kulli alin, il faut que nag conséquences yi ñëwaat ci moom bu dee gor la. Kon ngal la nit ki lépp looy jël di ko teg ci deru doomu aadama, bala nga ko itam fësal, na nga xalaat bu nekkoon yow nooy taxawee, bu nekkoon sa waajur bu góor nooy taxawee, bu nekkoon sa waajur bu jigéen nga koy wax noonu nooy taxawee. Waaye nag nit ñi léegi nag moom deru góor ñi lañuy defee couchant, moom la ñuy naanee café, moom la ñuy naanee ataaya. Te nag loolu mbokk yi jaaduwul. Nañuy waxante lu baax mbaa ñu noppi. Koo mënta wax ci moom lu baax na nga noppi mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi foo waay nekk rek. Ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu yaayu émission bi bu wér, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Suñu papa Alaaj Maodo Mbaye di ko nuyu bu baax moom itam macha allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax a baax macha allah tamit waa Brésil yëpp nag, ah waa Brésil maa ngi leen nuyu, waa Espagne, ah waa Belgique, waa Italie, waa Maroc, waa Chine, Waa Corée, ñoom ñëpp macha Allah. Képp daal koo xamante ne mbokk yi yaa ngi bitim réew dañu bàyyi xel daal, xamal ni que ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la suñu loxoy xol macha Allah mbokk yi. Ñun buñ sañoon képp kenn ci yéen dañ leen tudd macha Allah mbokk yi. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Ali Thiam sama nijaay bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Ibrahima ki bëgg Fall di sama xarit di bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo bu wér macha Allah. Soxna maam Jaara Njoon di sama jàmm, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah itam kii di sama jigéen bopp Jaara Clarisse borom ngalax bi, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Jaa Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax macha Allah, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax Ismaïla, maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha Allah. Yaat ma Sekk moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Ndiasse Meng Elimane Sarr moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Njabootu Adja Wadu Fofana aw naa fiiru maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Soxna Marika moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Ak daal mbokk yi képp rek koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi dañu bàyyi xel daal, xamal ni que jox nañ la suñu loxoy xol mbokk yi, ñu tudd la ci xol ak itam nag mbokk yi tudd la ci xel, jàppal ni daal wala làmmiñ yooyu yëpp daal jàppal ni que macha Allah ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ziar nañ la bu wér. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation du jour mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan te jaajëfal bu baax a baax kilifa kër gi ngeen nga xamante ne nag moom yenn saay moom mooy taxaw mbir mi itam nag gën a jekk mbokk yi, ñaane ko Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm ko ak képp rek koo xamante ne mbokk yi yaa ngi yeewoo Thiès Info, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.